أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد، واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. Anta allasi allamta luqmaana al xikam faliyahab bil Mustafa xayra shiyam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ja, waa at bi ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, fas yéene dikk ak yéen ci seen xikmatul yawmi bi ñu leen baaxoo andil bés bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam. Seen mbokk Saalihu Si di leen ko defal. Tey ñu fas yéene andil xikma bu amati solo, te mooy wéyal dundal weeru koor. Sunu dundal weeru koor nag tey dañ koy sësale rek ci xikma bi ñu andi woon démb, doon wax ci waxtu ni mu amee solo ak li ñu ci Sëriñ Tuubaa jàngaloon ci yitey àdduna nga xam ne ni du jeex. Tey dañuy delluwaat ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa ci Masaalikul Jinaan. Buñ demee ma ngi fay jàngale njàngale ma am solo, di wax ne néew yi ci bàmmeel yi de, ku leen ne woon pëkk-pëkk bañ jóg, nga ne leen lu ngeen gën a bëgg, dañ naa la dellu àdduna nu mu gën a gaawe, donte as caa lañ fay def sax, as saa ñu def fa lu baax, ndax bu ñu dellusee fii mu jariñ ñu. Mu ne kon nag yow miy dundani nga xam ne demagoo ca bàmmeel ya, loolu téemu laa yee nga gaaw nag li la dese ci ak dund nga jëme ko ci topp Yàlla, dabaatale ko li la raw ci sag dund nga xam ne nii ci ak càggante nga ko dund wala ci ak mooy Yàlla. Mu ne bala laa looloo faat, ndax dana la faat ni mu faate ñi ci bàmmeel yi, yow it da nga dugg ci bàmmeel bëgg ko la delloo si àdduna, te loolu du mën a ne. Mu ne te nee na nit ku ne genn noyyi gu muy noyyi rek, nee na wurusu gànjaru la woo xam ne nii mënoon na ci jënd koom mu bari ci sun borom, maanaam trésor boo xam ne du jeexati mukk ci sun borom tabaraka wa taala. Mu ne kon nag sànq genn noo ci lu dul topp Yàlla, bu ëllëgee amal xiyaam rëccu rek la lay andil. Nee na nag bu fekkee nag da ngaa sànq sag noyyi ci mooy Yàlla nag, loolu moom bu ëllëgee pertange ju mat sëkk moom la lay jural. Loolu mooy wa arxabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya maa al xayaati walaw suwayatan faqat li yamalu salihatan tanfaahum in xafalu. Faxtaniman baaqiya umrin qad mada bi xayri taatin wa lil xayrin hada qabla fawaatihi wala taxful abad anil muraati li baatinil jasad. Wa kun uqayyi daabit alxawaasi fi kulli waqtin xaafis al anfaasi, li anna kulla nafasin min rajuli jawharatun nafisatun lam tanjali, yumkinu an yashtariya alkanza biha laa yatanaaha xayruhu fantabiha. Ixlaawu abdin nafasan min taaha yujibu asratan lahu fi saa'a, amma isa axlaytaha fi lmaxsiya fa saaka xusraanun mubinun fadriya. Kon mbokk yi, nañ yeewu bu baax a baax a baax. Sëriñ bi de yee nañu ba tàyyi. Te it américains yi nga xam ne ni dañoom dégg wax ji dañ koo jël di ko pratiquer te jëme ko ci seen mbirum àdduna, gis nañ ni ñu réussir, ñooy première puissance du monde, ndax ñoom dañ ne time is money, nee nañ temps xaalis la, kenn waru koo yàq. Kon nag jullit bi nga xam ne nii moom dafa yittewoo mbirum àdduna ak mbirum àllaaxira, kon nan la war a mën a sàggane rek bay yàq jamonoom ci naka sudut noonu? Kon nañ farlu, rawatina nag ñu nekk ci jamono boo xam ne nii gannaaw bu ñu amee wurusu gànjaru, ñu nekk ci jamono boo xam ne nii nag jamonoy promotion la, muy shahru ramadan al mubarak, nga xam ne loo ci def moom Yàlla rek moo xam lam lay fayee. Kon nañ góorgóorlu te farlu te wattandiku yittey àdduna yi nga xam ne nii danañu gàllankoor. Xikma nag day tënku, yaa koy tingi ngir jariñoo ca rajo waaw day sekki, moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ca buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na gaa ñi, kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñépp tiim ko, ñii màcc, ñii notari, ñii njambaan ko, ku féete woo naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha ma stataxta ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.